Ci safo Télévision Futurs Médias, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu na mu ko jukki, daañ ko door ci jëye ji nga xam ne nag moom moo am ca clinique Matlaine ni ki démb. Aw tuut tànk woo xamante ni nag bi mu juddoo yàggul, mu mel nag 7 fan ci weeru octobre wile la juddu. Moom moomee nag nekkoon aw soxna jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wér gu yaram, moom Abdoulaye Diouf Sarr. Li mu xamle moom moo di nag mënagul a yëy yàbbi ci wàllu wi ginnaaw baat ak tontu bi mu doxee ci diggante moom ak suñu ay ndaw. Li mu xamle moom Abdoulaye Diouf Sarr, day néggandiku rek ba mbir mi ñu xam ana fan la soqe ko. Ñàkkum ndox ak itam ñàkkum won ak bëri na ci ay école yoo xamante ni ñu nga nekk ca département bu Tëngéej. Mu mel ni nag chef bu sous brigade d'hygiène nag jamono yi mi ngi ñaalu bu baax a baax lu ni mel, ndax xam ngeen ne ubbiteeg école gi léegi rek dañu koy wax. Ay kàdduk Mamadou Thiam Faye daañu leen ko digtal ci la jotaayu xibaar. Mu mel ni itam pënd mi wureegul ba tey ci li nga xam ne moom moo di trafic yu passeport diplomatique bi. Yaa xam mbay daal nay àddu ci wàll wi, naka noonu itam muy joxoñ baaraamu tuuma ministère des Affaires étrangères, ndax njort na ne lu jiñ njaak moom moo di njaak. Directeur général bu Le Soleil di xam ne rek ne moom Aïssata Tall Sall wi nga xam ne moom lañ dénk lenge ci la jamono, kàddu yi nga xam ne moom la biral waru ko woon a biral benn yoon. Leneen itam loo xamante ni amal nañu ko mu di débat Afrique France. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Fodé Silla, li mu xamle moom moo di ndawi Afrique yi waroon nañoo gën a bëri ci wowule jotaay, donte sax am nañu dem ca ñoom daal di sekk ab waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di njiit bu France. Ki nga xam ne itam moom moo nekkoon njiit bu SOS racisme, li mu xamle moom moo di lépp lu ñeel wàllu démocratie ci tund wi dafa xaw a taggatémbe. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak suñu ay ndaw. Mbokki, lu ni mel ay tënk la, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee.
Afrique.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, rafetlu nañu bu baax a baax ànd wi ak ñun. Xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon, bokk na ci jëye ji nga xam ne moom moo am ca clinique Matlaine ni ki démb. Aw tout tànk woo xamante ni mi ngi judd ci 7 fan ci weeru octobre wi la nga xam ne moom la ñu génn, daal di ñàkk bakkanam ci li nga xam ne moom moo di asphyxie. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci réew bu Sénégal, moom Abdoulaye Diouf Sarr, li mu xamle moom moo di mënagul a yëy yàbbi benn yoon ci jëye jooje, ginnaaw itam baat ak tontu bi mu doxee ci digganteem ak Corombaar Ndiaye. Ñu teewlu.
Vraiment di massawu les parents, di leen jaale bu baax, di wax ne lu metti la, lu ko gën a metti amul. Muy loo xamante ne vraiment donc en tant que ministre donc metti na ma, mais en tant que parent tout court metti na ma. Yaakaar naa ne Sénégal yëpp ñu ngi bokk tis bi ak parents yi, di wax ne rek da ngeen may ma yem foofu, parce que mbir mu mel nii bu amee, ki xamante ne donc mooy autorité bi warul gaaw a wax si donc wax spéculation, dafa war a dal.
Kaddu yi ni mel mu ngi koy yëkkati ginnaaw itam moom Abdoulaye Diouf Sarr bi mu demee amal aw doxu nemmeeku ci njiit bu cantakun yi, Serigne Saliou Thioune. Moom Abdoulaye Diouf Sarr bokk na ci li nga xam ne moom moo sabab boobu la doxu nemmeeku nag, daal di wax itam ci lu ñeel langue ko politique bi. Xam ngeen ne lépp lu soxal mairie bu Ndakaaru doon na lu soxal itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Yoff. Jamono yi nag mi ngi rek dalal loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo di cantakun yi. Ñu teelu reportage bu Corombaar Ndiaye ak Ababacar Camara.
على المصطفى أبقى سلامي مكملين.
Ay xasaayit ngir dalal jëwrin gi ñu dénk wàllu wérgu yaram ak action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, demoon seeti ki nga xamante ni moo jiite cantakon yi di Serigne Saliou Thioune.
Duguleet, parce que 2014 ba mu bëggee Yoff, dëkkul Yoff, mais dama dem seeti ko parce que xam naa ne njabootam mi ngi Yoff aussi. Ba mu demee ñu waxtaan, mu donc wax ma li mu xalaat si naka la ñu war a yore une commune ak naka la ma dénkee njabootam. Njabootam yaakaar naa ne 2014 bokk nañ si ñi ma jàppale. Ay yoon yu bëri suñu kilifa le président Macky Sall yónni na ma si waajuram bu tedd bi, ma représenté ko fa. Mu doon ay occasion yoo xamante ne gis naa sëñ Saliou Thioune. Tey nag li ma fa yóbbu mooy élection locale yi ñëw, muy Dakar, parce que Dakar ñun ñëpp ko bokk, maak moom ñoo ko bokk, comme ni ñu bokk Sénégal. Mais pas-pas bi ñu am aussi pour jàppale son excellence le président Macky Sall, ñoo ko bokkandoo aussi. Moo tax ma ne naa ko seeti. Ba ma ko waxee lépp loo xamante ne moom laa yaakaar si mbir mi, damay wax alhamdulilah, parce que nee na ma sëñ Bass Abdou Khadre ba mu ñu boolee laa la jàpp, mais gën naa la jàpp si projet.
Ci politigam ngir jiite Ndakaaru, moom Abdoulaye Diouf Sarr jàpp ne day am solo mu bàyyi xel soxla ñëpp, rawatina ñi di ndaw ñi.
Boo bëggee gox bu mel ni Dakar doon rek jox leen ma ko si rek jox leen ma ko, da ngay wax jox leen ma ko sur la base d'un programme et d'un projet de ville. Man ma gëm ne li ma leen di présenter bu jotee, lii si ëpp mu ngi tourner autour de la jeunesse, parce que nag Dakar dafa nekk dëkk boo xamante ne jeunes yi war nañ am cadre global boo xamante ne cadre développement la, parce que dëkk boo xamante ne 70 % donc population ay jeunes lañ, booy def un programme de ville, il faut nga def jeunes yi au centre.
Naam tabbaguñu ko ngir mu jiite ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Diouf Sarr di wéyal liggéeyam ci Ndakaaru. Moom maire Yoff bi, ñu fàttali ni laata moo seeti Serigne Saliou Thioune, demoon na itam ca Medina fa nga xamante ne ay kilifa lébu dalaloon nañu ko fa.
Thioro Mbar Ndiaye, ñu desandi ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Élection locale weeru janvier atum 2022, keneen koo xamante ni dëggal na boppam daal di samp ndëndëm bokk na ci Ahmed Aïdara, diwaan bu Géejawaay. Moom way taskatu xibaar bile, li mu xamle moom moo di mouvement Géejawaay laa bokk daal dinañ koy jiital. Naka noonu itam wax na la mu naal ca woowule gox. Ginnaaw itam bu fa amee li nga xam ne nag moom moo di ay ndombal tànk, yëkkati na ay kàddu dénk ko suñu ay ndaw Chérif Dia ak Amadou Ba, ñu teewlu.
Mi nga xam ne yàq na dëkk bi, dara defu ko lu dul benn mérite dong la am, nekk na ko Macky Sall, point. Waaye su Macky Sall nekkuloon président de la République, xel xalaatul muy ñëw Guédiawaye naan daf fi nekk maire, waaye dina ñibbi par force. Moom Alioune Sall moomee, jàppale ne ci biir Guédiawaye gii amul dara loo xam ne da ko fay def loo xam ne jar na ñu nekk fi naan moo fi def lii wala moo fi def lële. Alioune Sall yàq na Guédiawaye, toroxal waa Guédiawaye. Ma leen di xamal ne nag moom Alioune Sall mi ne këram gii nga xam ne xaw ma kër la, xaw ma palais la, xaw ma château la, kenn xamul lii mu tabax fii lan la ci suufu waa Géejawaay. Kan moo ko ko jox? Nan la def ba am ko? Ñin suñuy ndey, suñuy baay dëkk fi lu tolloog ay ati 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 at tuxus mënuñu koo am. Yemuñ ca, xëyati ñu ne mag ja jëlati ne 5 hectare daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñooy magistrat yi. Ñoom daal daa mel ni ñoom ñoo moom Géejawaay. Waaye loolu yëpp dinañu ko faj nag, dinañu ko faj ci nii wala ci nee. Looloo tax ma ne leen ci tubaab: bëgg naa, mën naa, dinaa ko def, te wallaay dinaa ne ko ciix, incha Allahu rabbi. Je veux, je peux, je le ferai et je l'aurai. Moom na fi nekk di guddal rek, waaye wiiri wiiri jaari ndaare. Aliou Sall moom wiiri wiiri jaari ndaare. Géejawaay kii wallaay dana xam ni bokk fi.
Ginnaaw bi Ahmed sampe, keneen koo xamante ni moom nag dafa sempi ndëndëm ci li nga xam ne moom moo di mairie bu Louga, di directeur général bu Dakar Dem Dikk, moom Oumar Boun Khattab Silla. Li mu xamle moom moo di nag ay kàddu yu waroo lay bañ ci bëgg-bëggu ki nga xam ne nag moom moo jiite réew bu Sénégal di Macky Sall. Ñu teewlu ay kàddoom moom Oumar Boun Khattab ci micro Thierno Fall.
Nit day am kilifa. Kon ñun, président fi mu teg bëtam fa lañu teg suñu bët. Ma jàpp ne xool asamaan jarul buuxante. Dañoo bëgg a liggéeyal Louga, jarul xëccoo. Li ñuy xëccoo yépp ak ñi koy xëccoo nañu jël. Xam ñun luñ bëgg, nañu bàyyi ak askan wi. Ñun danañ bale Louga, danañ joxe ay di bind, di joxe xam-xam ci ni ñuy tabaxee dëkk ak réew. Ñun ñoo mag xëccoo, ñun ñoo mag werante. Loolu du suñu président. Xëccoowul, xuloowul, xeexul. Et les leaders à l'échelle nationale dañ ko war a dimbali ci arrêté coow li ak xëccoo. Xëccoo baaxul, amul mucc, amul salaam. Waaye nag saa yu ne, bis bu ne, danañ taxaw di ànd ak askan wi ci luñ mën te mu lew ñu. Tey dañu séddale 1000 kër. Jiitu woon na édition boo xam ne ñi ngi ko defoon ci 600 kër. Semaine bii di ñëw, wax ñu déwén, wax ñu ginnaaw déwén. Nekkuñu candidat, waaye danañ dajale fii séddale élèves yi nga xam ne dañoo war a jàngi.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju sànq bi ñu door yi la jotaayu xibaar lu ñeel trafic bi ci passeport diplomatique yi. Mu mel ni nag pënd mi wureegul ba tey, coow li di wëy. Keneen koo xamante ni daal na ci addu, yaa xam mbay lay wuyoo, moom moomee nag di joxoñ baaraamu tuuma ministère des Affaires étrangères. Naka noonu itam moom directeur général bu Le Soleil di xam ne rek ne ki nga xam ne moom moo di Aïssata Tall Sall wi nga xam ne nag moom lañ jox lengay ci les jamono, kaddu yi nga xam ne biral na ko ci wàll wi waru ko woon a yëkkati benn yoon. Kaddu yi ni mel itam yaa xam mbay yëkkati na ko ginnaaw janoom ak Aïssatou Diop Fall ci émission bile di Face to Face. Ñu teewlu.
Macky, lépp li ko war mi ngi koy def. Xam problème fan la? Ñu bari ñu mu àndal, li leen war la ñu deful.
Dëgg la.
Parce que xam nga toog di wax ay séparation ak ay affaires yi, ay waxu picc la. Un gouvernement dara la, dafa am charge politique. Gis nga, su fekkoon xam nga affaire député yooyu, député wala ay sa jabar am droit passeport diplomatique, loolu ayant droit la. Parce que dañuy modifier loi organique bu Assemblée nationale wax ko ci. Loolu yoonu président nekku ci. Assemblée, affaires étrangères. Fii lay jógee dem fii. Après ñuy taxaw di wax ni quand la séparation des pouvoirs nous arrange, quand ça nous arrange, c'est-à-dire c'est un problème de déficit de défense du président de la République. C'est affaires étrangères.
Aïssata Tall Sall.
Quand un problème se pose, C'est politique.
il faut assumer.
Da ngay génn nga défendre ki nga war défendre et s'expliquer. Mais le mutisme bi fi am, c'est intolérable et c'est injustifiable. Absolument rien ne le justifie. Xaw ma lépp de. Ci li ma xam man, lépp li ko war mi ngi koy def. Mais nag dafa bare ñu ànd ak moom, mu jox leen ay jumtukaay, jox leen ay moyens financiers, matériels, moraux, di leen soññ, di leen jay, di leen toppatoo. Su occasion amee, li leen war duñ ko def. Mooy dafa problème boo xam ne dafa am ay conséquences jusqu'à l'international.
C'est très grave.
Aucun mutisme.
Oui, n'est tolérable.
Aucun mutisme n'était tolérable.
Non.
C'est-à-dire il faut situer les responsabilités.
Ñu nekk ci waajtaay luy lu ñeel wàllu ubbiteeg école bi, njàng meek njàngal mi. Xam ngeen ne ci loolu la ñuy addu. Mu mel ni nag ñàkkum wonak wala bokk ndox ci yenn ci ay daara ca département bu Tëngéej. Lu ni mel itam doon loo xamante ni chef bu sous brigade d'hygiène ba nag mu ngi koy ñaalu bu baax a baax. Kaddu yu ni mel, Mamadou Thiam Faye mi ngi koy yëkkati ginnaaw aw campagne bu yoo xamante ni ñu nga doon wër yenn ci ay daara ca commune bu yenn, doon ko fa amal ngir daal di dindi lépp lu ñeel wàllu tooke. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Lancement bi ñu ngi ko amale ci lycée bi nga xam ne moo nekk ca yenn sous brigade de l'hygiène bu Tëngéej nag daal di pompe école yi. Major Mamadou Thiam Faye jaare ca ndaje ma ñaawlu nag ñàkk ndox ak i douche yi ñu nemmeeku ci yenn école yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, te ay fan rek dox suñu diggante ak ubbiteg école bi.
Ndox nag, am na école yoo xam ne amuñu ndox, am na ñoo xam ne amuñu toilette, am na ñoo xam ne toilette dafa yàqu. Yow munoo wax xeex mbas mi ba pare te amoo ndox. Soo waxee mesure barrière, la mooy mesure barrière? Mooy nga aaru ci feebar mbas bi. Te ci mesure barrière yooyu wax na le lavage des mains. Munoo wax nit ki lavage des mains te raxasuloo, te balaa ngay raxasu nga am ndox. Donc maa ngi wax maire yi, maa ngi wax APE yi, ñu def lépp pour régler problème ndox yi ci école yi. Am na école yoo xam am nañu ndox, du yëpp nag am na école am nañu ndox, mais ñi nga xam ne amuñu ndox, ñi nga xam ne amuñu toilette, ñoo daay wax kii maire yeeg parents d'élèves yeeg nañ taxaw ci xale yi pour ñu mun a raxasu.
Jëf ji ñii di liggéey ci sous brigade de l'hygiène bu Tëngéej daal di amal nag, autorité municipale yi daal di koy rafetlu lool la. Xale yi dinañu mën a dem ci école ya te duñu am ay jafe-jafe yu bëri, bu ñu sukkandikoo ci Adama Kadam.
Xam nañ ne ñun ñii surtout ay jabar lañu, te xam nañ milieu bi ay xale ñoo fi ñëw, te boo yóbbu sa doom da nga ko yóbbu foo nga xam ne sax xel day dal. Te xam naa ni ñu ko désinfecté ni, xam nañ ne suñu xale bu ñu fi ñëwee jàmm ak salaam rek lañ fiy jële. Kon nag duñu def rek lu dul rafetlu ko, kontaan si, parce que vraiment service d'hygiène mu ngi def kéemtalaay kàttanam ci wàllu tey jii nga xam ne dañ ne tey dañ ne ubbi tey jàng tey, ñoom def nañu ci seen rôle.
Mamadou Thiam Faye daal di feddali waat woote gu yàgg goo xam ne mu ngi koy amal jëmee ko ci kilifa yi, mu leen di ñaax nag ñu daal di recruter waat ñeneen ñoo xam ne ñooy liggéey ci service d'hygiène.
Ginnaaw yéen ak itam département bu Tëngéej ak li ko wër, ñeneen ñoo xamante ni nag ñàkkum ndox mi sonal la leen di aw pàcc woo xamante ni ma nga nekk te département bu Kanel. Mu mel ni nag ay bés a ngi nii nag ñuy dund mbir mu nu mel. Jamono yi li ñu xamle moom moo di lott nañ ci ndax lu ñeel wàllu teen yi ak forage yi nag jamono yi ngir ñu am ci aw ndox aw jafe-jafe la. Ca diwaan bu Matam ñu dem fa fekk fa suñu ndaw Ali Bandel Niang.
Jotandi ci ndox bu sell doon na jafe-jafe bi wéy di lottal askan wi fare ci pàcc bi ci département bu Kanel, ñu koy duppee zone de Lowré, maanaam zone de socle lay. Jafe-jafe gi nag da di fii ay forage yu bare bari jot nañ leen réaliser, waaye ndox mi dafa jeex ci biir suuf sile. Li kon moo tax ba ñuy jéemi ay pexe rek ngir fexe ba nandal askan wi. Askan woowee nga xam ni ba waxtu bi ñuy àddoo ñu ngi wéy di naani ndoxu déeg yi nga xam ni taw yi moo ko feesal. Gannaaw bi ñu réaliser ab forage ci lu ëpp 10 kilomètre ci dex ci tàkkalu dexub Sénégal gi, askanu Bonji ak mboolem dëkk yi ko wër ba léegi ñu ngi xaare koppar yi war a tax ba ñu conduire ndox mi ci seen biir dëkkuwaay yi.
C'est là l'épineux question de cette.
Jafe-jafe ci wàllum ndox gox bi kat kenn umpalewu ko, ndaxte sax dañoo mujj obligé dem ba ci tàkkal dex bi def fa forage. Waaye jafe-jafe bi ñu am tey moo di mën a am koppar yi ñu mën a may ñu réaliser conduite bi ci 10 kilomètre, ndax forage bi ñu def nii mun na couvrir lu ëpp 15 dëkk, waaye foog ñu am financement bi. Fileeg boobu nag askan wi wax dëgg Yàlla lor nañu, sonn nañu trop.
Il n'y a pas d'autre alternative.
Xanaa nag ak ndimbalu coopération espagnole, waa OFOR jokkoon nañu ak askan wi, xamal leen ni yàggatul dara ñu soulager ay dëkk yu bare yi nga xamante ni ñàkkum ndox mi lottal na leen.
Lu ñu doon xaar la, ndax dem na ci benn gox boo xam ni daanaka yàgg nañ fa am ay jafe-jafe, yàgg nañ fa wut ndox ba sonn, daanaka mënuñu ko woon am. Ba pare nag di fas yéene wéyal liggéey bi, ndax wax nañ ko sànq ne président de la République jël na ay mesures yu mag, mu ànd si ak ministère de l'eau et de l'assainissement pour que ñu mën a wéyal liggéey bi ci gros centres yi, te gros centres yi Matam ci la bokk. Donc ci projet bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a wéyal ak waa Banque africaine de développement, Matam dina ci.
Gannaaw études yi ñu yàgg amal, fi mu ne moom leer na ngir nandal askan wu bare wi fare ci zone de socle bi, beneen pexe amatul lu dul kon dem ba ci rive fleuve Sénégal, amal foofu ay forage, defari ay conduite ngir que askan wi mën a soulager wu, rawatina askan wi fare ci ñaari communes yi di Bokiladji ak Dembankane.
Ginnaaw foofee ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Sédhiou. Foofee ña fa yeewoo du ñàkkum ndox moo leen sonal, waaye tam bokk na ci garab yi nga xam ne nag ñu ngi koy dagg ci nandu foy foy gi, ba tax itam ñenn ci ay chef de village ak itam ay kuréel yoo xamante ni nag ñu nga boot ay soxna, ñoom ñoo taxaw temb ngir lu ni mel ñu mën ko dakkal. Nag ñu dem fa fekk fa Bakary Konté ak Xaali Jàmbe ci reportage.
Ndaggum garab bi dafa am doole lool ci région bu Sédhiou. Loolu moo waral nag pour ñu mën a xeex phénomène boobule, service eaux et forêts ak USAID, Alwili ak CRS daal di former chef de village yi ci arrondissement bu Simbandi Birassou ci nu ñuy yore foncier bi, wante tamit ressources naturelles yi ñi daal koy gérer pour ñu bañ a am benn gàllankoor.
Mais projet bi def na liggéey bu baax baax baax, parce que tey ñëpp xam nañu njëriñ àll ba, xam nañu naka la ñu war a gérer seen forêt bi pour mu bañ a yàq. Projet su amuloon, ñun ñoo war a def liggéey boobu ak population. Mais comme projet bi ñëw na, loolu vraiment daf ñu dimbale trop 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 trop, parce que presque en collaboration avec le projet ça marche.
Malgré patrouille yi agent de eaux et forêts di amal fii ci diwaan bi, am na ba léegi ay nit yoo xamante ne ay trafiquants dañuy dagg garab di ko yóbbu te yor ñu benn permis de coupe.
Exploitation depuis problème boo fa bàyyoot, l'exploitation est fermée au niveau de la Casamance, dañu tëjoon. Mais garab yi daanu ak dégagement yi la ñu autorisé. Moo tax ñu nekk di former ak Alivuli population pour ñu jàppalante ñun yëpp, ñu sensibiliser population ba ñu xam njëriñ àll ba, naka lañ ko war a toppatoo, naka lañ ko war a kii pour àll bi mun a yàq bañ a yàq.
Am na ay comité de vigilance et de veille yoo xamante ne dañ leen installé ci village yi nekk fii ci gox bi pour daal di xeex lépp loo xamante ne nekk na trafic fii ci douane bi.
C'est des problèmes ici dans le village.
Problème terre, maanaam suuf moo amoon ci diggante askan bi ak frontières yi, ba tax na sax am na benn forêt boo xamante ne àll bu ñuy wooyee Mabali, foofu sax dafa am ay coupeurs yoo xamante ne dañ fiy ñëw di dagg garab nu mu leen neexee di ko yóbbu, te forêt bi dafa bëri loolu garab. Wante nag bu ñu créé ay comité te ñi Tàggat ñu loolu yëpp dafa arrêté.
Vraiment, ça a arrêté.
USAID Alwili ak CRS daal di tàggat chef de village yi, ndaw yi ak jigéen yi ci transformation lem ak tamit huile de palme ak tamit noix d'acajou, maanaam kaju bi, ak nu ñuy yore ressources naturelles yi te du ñu am benn jafe-jafe.
Ñu àddu ci lu ñeel wàllu mbay mi. Mu mel ni nag ndaw yu bootu ci Conseil national bu concertation coopération des ruraux, xam ngeen ne ñu gën koo xam ci CNCR, ñoom ñooñee nag ñoom ñoo doon wax yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy dund. Xam ngeen itam bi mbas mi ñëw dal seen kaw nag, jafe-jafe yi dafa gën a yokk ba tax itam ñu daje woon ca diwaan bu Kaolack ngir amal aw bilan. Pambay Diawa Fally Gueye ci reportage.
Ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Conseil national de concertation et de coopération CNCR, ñoom nag Covid 19 bi laal na leen bu baax. Buñ sukkandikoo ci ndaw ñooñu nga xamante ni ñu ci bëri dana yëngatu ci wàllu mbay, jàngoro coronavirus yi perte yu bëri moom la leen indil.
Covid 19 bi, comme ni ko ñëpp xamee ci àdduna bi, dafa ñëw metti, mais fu nekk ñu fay tëj ay frontières. Mais ci biir réew mi ñu ne benn instant dañ ne déplacement yi nañ ko wàññi. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne nañu tëj yenn raisons yi, ñu dem ba mu yàgg ñu ne nañ tëj raison yëpp, ba mu yàgg ñu ne nañ tëj marché hebdomadaire yi. Mooy ndaw ñi am na ñoo xam ne dañuy dëkk Ndakaaru, seen ay tool nekk Thiès, duñ fa mën a dem. Marché hebdomadaire yi mooy yi nga xamante ni yi gën a mag, dañ fa doon dajale di jaay lu takku, di fa jële koom.
Ak ñàkkum engrais bi nga xamante ni béykat yi dañ koy jànkonteel, Collège national des jeunes du CNCR di woo nguuru Sénégal mu gën a investir ci engrais bio bi.
Wàllum ñàkk engrais bi ndax lu am la, waaye loolu li ci ëpp doole mooy dañ ne engrais chimique la, moom la ñuy wax ay 10 10 20, ay 15 15 wala ay urée 46% wala 6 23 30 yu mel noonu dafa ñàkk lool ci réew mi. Ñuy wax ne depuis at yi ñu weesu ñoom li ñuy wax bio mooy mbéy mu sell, baax te am njariñ ci wér-gu yaramu askan bi. Ñu ne ñun baykat yi kat bu engrais ñàkkee it tooguñu croiser les bras, ñu ngi jéem di jëmale suñu activité foofu. La ñu ñàkk ñu jéem ko wute ci beneen anam si li nga xam ni moo nekk si suñu gox-goxaan yi.
Ndaw ñooñu nga xamante ni dañoo nekk ci Conseil national de concertation et de coopération des ruraux CNCR, ñoom dañ doon présenté seen bilan activité yi nga xamante ni amaloon nañ ko. Bilan boobu nag ndaw ñi bokk ci collège bi yëpp ñoo ko rafetlu.
Aywa, ginnaaw Kaolack ñu wutali dëkk wu sell waa di Tiwaawan. Foofee nag waajtaayu gàmmuk Moustarchidine ñu Serigne Moustapha Sy ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Mbooloo mu takk moomee ngeen di gis nag dem nañ fa nga xam ne moom moo di champ de course ngir amal aw cet cetal ak yeneen yu ñu xeetoo ngir gan yi bu ñu ñëwee mën a amal gàmmu gi ci anam bu mucc ayib. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñu seetaan reportage.
Daanaka ay junni junni nit de la ñu gis fii ci champ de course fi nga xamante ni moom la ñu fas yéene amal gàmmu gu Sëriñ Moustapha Sy fii ci Tivaouane. Daanaka mbooloo mi takku lool, jóge woon fu nekk ci réew mi, wàcc ci ay bus, ay njaganjaay yoroon ay râteau ki pelle ba ci ay bale ngir set setal bërëb bi.
Ay junniy junniy nit, góor ak jigéen, jóge fu nekk ci Sénégal pour daje fii champ de course, pour bay ko, pour lay ko. Ndax lan? Ngir waajal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fi daje tey jii, au delà yonent bi ñu sopp, dafa am ku leen ko jaral. Ki leen ko jaral mooy le responsable moral Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. Moo tax nga gis champ de course bi nga xam ne 10 hectares la, lu matul 2 waxtu ñu bay ko, lay ko, rato ko, lay ko ba mu set wecc, ba dara dootu fi taqatu fi. Loolu cofeel moo ko mën, pas-pas moo ko mën, engagement moo ko mën. Te biñ koy bay, ñu ngi ko bay ak xilaasu zahab.
Ginnaaw mbas mi nga xamante ni mi ngi ci réew mi ba léegi, taxul de ñii di Moustarchidine nee na duñ ci dellu ginnaaw, ndaxte daaw gàmm nañu, xam nañu taxawaay bi nga xamante ne war nañu ko mën a taxaw ngir xeex mbas mi.
Contexte sanitaire bi sóoraale nañ ko, sóoraale nañ ko parce que mouvement bi c'est un responsable moral moo ko jiite. Kon nag lépp loo xam ne nii moo ci war ba dara du xew comme niñ ko defee woon daaw, danañ ko defaat ren te dara du xew, incha Allah.
Mobilisation bu takku, Moustarchidine wala Moustarchidaty yi ñoom ñëpp de bëgg lool ci jëf ji ñu def, set setal bërëb bi ànd ci ak seeni jëwrin. Bëgg nañ lool, ñenn ñi sax gàddu seeni gopp di daw ngir wane mbégte ak ndigal li nga xamante ne jox nañ leen ko ba ñu àggale ko ci jàmm, am ci pas-pas ak taxawaay bu mat sëkk.
Mbokk yi, sànq junj naa leen ko bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ndaw yi bootu ci tundu Afrique waroon nañoo gën a bari ci ndaje yi nga xam ne nag ñu ngi ko dippee débat Afrique France. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Fodé Sylla, ki nga xam ne itam nekkoon na njiit bu SOS racisme nag, di xam ne lépp lu ñeel wàllu démocratie fii ci réew bu Afrique dafa xaw a sooxe. Ñu teewlu tënk li nga xam ne Alioune Dissa Préra daal dina koy def.
Jeunesse africaine bi yemul rekk ca blogueur ya teewoon ca ndaje bi amoon diggante Afrique ak France, donte ña fa ñëwoon wax nañ fa lu am solo. Loolu mooy gis-gisu Fodé Sylla, ki fi nekkoon président SOS Racisme, jàpp ne invitation bi mënoon na gën a yaatu.
Dans les profils des jeunes qui ont été choisis, même si je loue.
Soo xoolee ndawi Afrique ya teewoon ca Montpellier, sommet Afrique France, lan wax am na solo trop ci ay kàddu. Ma rafetlu it dialogue bi, wante bu fekkente ni da nga ne da ngay waxtaan ak société civile africaine, loolu yemul rek ci ay blogueur, mooy ñi nekk ci internet bi ñu tuddee leen ay influenceur. Ndem sax muy fàtt ni leen fa yëkkati ci kàddu am na solo. Man bu ma sañoon nit ñu waxtaan ak ay ndaw yu nekk fii ci Afrique tey bay, ñenn ñu yëngatu ci leneen muy secteur informel bi te takku lool bari ci Afrique. Ñooñu mën nañoo teewal Afrique, wala sax ñi nga xamante ni kon ñu ngi ci diaspora bi di def lu am solo. Ñooñu it jàpp naa ni waroon leen mën a invité, déglu leen, ndax ñoom it yenn saa yi wàllu discrimination ñu leen di boddi ak yu ni mel dañ koy dund.
En tant que notamment diaspora. Bon, voilà.
Démocratie sooxe na ci réew yu ci Afrique, waaye France tamit am na ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu racisme. Ambassadeur itinérant bi jàpp ne ndaje bi lu baax la ci relation yu bees diggante Afrique ak France.
Donc sinon, c'est pour cela que moi j'ai tenu à réaffirmer aussi.
Loolu nag tax na man ba ma yëkkatee kàddu ma ne Emmanuel Macron, dëgg la ngeen di sàkku ci réew yi Afrique yi démocratie am fa, wante fii ci Europe am na réew yoo xamante ni démocratie amu fi. Li koy waral mooy li naan parti extrême droite yi nga xamante ni bodd konte xeet moo leen tax a jóg. Loolu kon day naxasaayal démocratie. Kon daal boo xoolee ci fond beeg ci forme bi, wéy ndaje bi mën naa am solo, wante nan fàttali ni waroon koo yemale rek ci ay blogueur, ndax ñooñu représenté woon Afrique. Te tamit daal njeexital li mooy xëy na fexe ba diaspora beeg ñëpp daal dugal seen loxo kon ba mën a soppi ci élection présidentielle yi war a am ci France.
Française peut être déterminante.
Yokku gëddu société civile bi jaare ko ci ndaw ñi, loolu moo nekkoon sababu li nga xam ne mooy ndaje bi. Waaye Fodé Sylla di fàttali ni année bi ab année électorale la ci Emmanuel Macron, te France am na 7 millions de Français d'origine africain yoo xam ne mën nañ nekk ay potentiel électeurs.
Mbokk yi, ci boobule élément la ñuy jaar daal di bural wile jotaayu xibaar. Jaajëfal leen bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di teewlu bi, waaye des leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata Mbaye dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Ma leen di jox daje ëllëg incha Allah 13h, dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay kocc. Lu mooy loolu itam de seen di wéy ak programme TFM. Jaa ngeen jëf mbokk yi.